Sax parce que xam nga tey bu la nit tëjee démb, yaa ngi dégg, ginnaaw suba mu ubbi la si ay proposition, ay waxtaan yoo leen wax. Xam nga li ma la wax, nga xëy gërëm ko, kon yaa quelque chose quoi seen biir. Xam nga loolu tax mu génne Sonko, génne Jomaay pour ñu mën a battre campagne bi. Man loolu laa si gis. Ah, dafa gis ni ñoom comme tëjoon na leen, problème amoon na, nit ñi nangama, mu génne leen ñu mën a battre campagne. Yàlla dogal na lii dogal, loolu laa si gis. Ah, loolu la rek. Sénégal moom ku si yeewuwul dootoo si yeewu. Ku yeewuwul dootoo yeewu.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, man damay wax en tant que jeune, en tant que yaakaaru ndaw ñi yaakaar ma na ñëpp yeewu. Ku ne faralal ku la neex, ku fi Yàlla teg nag Yàlla na doon ki gën si ñun. Loolu laay wax. Ndax gisoon nañ Mansour Ba mu ñëw taxaw dëkk Parcelle def taxawaayam. Taxawaayam mooy mu ànd ak Amadou Ba, loolu doon rôle am. Mansour Ba, li nga def mooy sa rôle, amoo leneen loo fi doon def. Modou Lo, li nga def mooy sa rôle. Modou Lo bi muy jàppale Amadou Ba.
Waaw.
Bi nga Amadou Ba di jàppale du tey. Modou Lo combat am yi presque xaaju combat am yëpp Amadou Ba da koy jàppale, te Amadou Ba boobu doonagul ay président.
Am na ñu jàpp ne bi mu ko xamee bi xamante yàggul ah.
Nga?
Man am na ñu jàpp ne bi mu xamante ak moom yàggul.
Non, loolu ñi ko jàpp danoo juum. Ñi ko jàpp danoo juum. Ñun danoo xam Modou Lo, danoo fekki Modou Lo, danoo ànd ak Modou Lo. Waaw, Modou Lo xaaju combat am yëpp Amadou Ba da ko jàppale. Barke Seydina Mohamed ak weeru koor bi. Modou, Amadou Ba da ko jàppale démb, tey doog a ñëw. Kon tey bu Amadou Ba di xëccoo mu bàyyi jàppale keneen, kon du gor. Modou yëfu gor la def. Ku mer nag yaa xam. Kenn yorul kenn fii, kenn kii, kenn deful kenn dara. Fii Yàlla rek a fi ne. Yàlla rek a fi ne, kenn moomul kenn. Modou kenn moomu ko. Devoir am la def en tant que sénégalais. Xam nga nan génne mbër mi fee, sénégalais la comme yeneen sénégalais yi. Mu gis benn partisan bu nga xam da ko daan jàppale démb, dëkk ak moom, tey mu taxaw jàppale ko, taxaw wane ba ñëpp gis ko. Devoir am la def, laqatuwul, nëbbatuwul. Te bi muy génne génnul guddi, bëccëg la génn taxaw ni candidature am Amadou Ba la. Waaw, mais ku fi Yàlla jox noonu la. Modou moomul nguur, Yàllaa moom nguur.
Mais est-ce que am nañu d'accordul ci lu loolu mu def? Parce que jàpp nañ ni fi mu toll ci làmb am na ñu ko bëgg ñoo xam ne Diomaye la ñu àndal, am ñu ko bëgg ñoo xam ni tey du ñàkk Amadou Ba la ñu àndal. Kon ñooñu tey.
Non, loolu du bëgg-bëgg.
Dañu xaw a.
Am na benn mbër bu fiy lappi lappi. Mu ngi nii, yaa ngi dégg, Jomaay la faral. Démb génn na wax wax ko neex. Wax bu ñaaw. Yaa ngi du ma tudd turu kenn parce que am na loo xam nit bu koy damay jàpp ne yow doo nit. Xam nga ñun ñoo far. Fii bi muy metti ñun dañ ñëw taxaw si côté parcelle bi mu amee nangam ak nangam kenn gisu ko, ñun dañ ko jëli boole ko si mbër yi ni ko mbër nga fu la neex faral. Mais démb la taxaw fii télé bi naan ku faralul Sonko dëmm nga.
Dafa mbër moo wax loolu.
Non, loolu sa yow yaa ko tudd, man du ma tudd kenn. Mais loolu du wax nit, da ngay xalaat.
Ah, mais moom daa jàpp ne fi mu far rek, fi mu far lay défendre.
Non, du défendre.
Comme yéen fi ngeen far.
Non, ñun man waxuma kenn ku faralul Amadou Ba nangam nga. Citoyen lan, fu nu neex la ñuy far. Yaa ngi dégg, mais am na yenn wax yi na gën a teggi, na gën a rafete. Ñun xam nañ nguur. Gars yi nan réglé.
Jàpp dégg naa ci ay waxam ne mu ni xaalis rek xëy na moo tax ñenn ñu ñuy topp yenn politiciens yi wala yu mel noonu.
Kon moom la la toppee, kon moom la la toppee ñooñu.
Ah, mais ñoo est-ce que am nañ xaalis?
Ah?
Ñoo est-ce que nekk
Non, yaa Yàlla nan dem, ñun de toppeew nu kenn xaalis. Tey leen gën a mën a jàpp. Billaahi wallahi talaay, Amadou Ba bu déposé waatoon tey ma jàppale ko, barke Seydina Limaamu. Billaahi wallahi ak weeru koor bi. Mohamed, ñun danoo regg. Ñun danoo regg, ku dugg suñu kër xam ne danoo regg.
Waaw.
Ñun danoo sant. Ñun bu dee état wonuy may wala nguur wala jafanu si nit duñ am. Ay ngor lan, ay gor lan, ay gor lan, te tey leen gën a mën a nekk gor, tey leen mën a gën a taxaw, barke alxuraanu karim. Duñ wax kenn lu ñaaw. Sénégal ñoo ko bokk, na rafet. Nan àndandoo doon benn say. Waaw, fii lu fi waay di lëppi lëppi.
Waaw.
Ah, nit a ka fi yoroon. Lu waay yor tey démb nit a ka fi yoroon. Ku xalaat loolu rek doo jaaxle, te ñun xalaat nañ loolu.
Modou est-ce que jig na Amadou? Modou daa man jigul Amadou.
Non, loolu mooy jig bu Yàllaa fi ne.
Am na ñu toog di wax danaan Modou Lo jigul Amadou.
Non, Modou champion la. Kooku Nit ñi ñaanal.
Waaw.
Xam nga li gën a rafet mooy luy dem, ah, fexeel mu dem rek. Boo si mënul teg loxo, bàyyil mu dem. Modou bëri ko si mbàttal la, buux mu dem, buuxul mu dem. Tey leen ko gën a faral.
Bu doon bëree nit ñëpp génn. Baay moytul ma waxu sénégalais de. Ki lay saaga tey moo lay tagg suba de. Lu garaaw laa lay wax. Billaahi wallaahi talaay. Gars yi danoo foo de. Gars yi mooy loolu de. Fii ku ne gëmal sa bopp, gëmal Yàlla, yaakaaral yonent bi. Yeneen yëpp ay deuxième yëpp àdduna la yam. Ma riirandoo la nii rek. Cooli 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 cooli. Ah, gëmal sa bopp. Bul tooñ te bul dugg si ñàkk fayda. Modou kenn xamu ko si ñàkk fayda bi muy bëre ba léegi. Ñaata at Modou régné doon roi des arènes. Bi muy doon roi des arènes gisul Amadou Ba. Bi muy doon roi des arènes gisul Diomaye Faye. Bi muy doon roi des arènes gisul Sonko. Boppam la liggéeyal ba toll fii. Mais mu gis ay nit yu ko doon jàppale, ñu toll si ñoom ñu war leen jàppale, mu taxaw soutenir leen. Mais fii kenn moomul kenn. Man moom ragaluma wax te tey laa gën a mën a wax te damay génn.
Taxawaayu làmb.
Waaw, man je suis un homme d'état.
Waaw.
Man je suis un fonctionnaire. Man dara mënul changer sama dund. Ku fi mën a toog damay bokk si état bi.
Ok. Taxawaayu làmb.
Waaw, non, may ma tuuti rek. Mohamed, may ma tuuti. Dama am ñu may xamal. Dama am ñu ma xamal ñoo xam damay gis seen estati. Xam nga ñuy gaaruwaale ak ay nit yoo dëkkal. Ñu lay wax waxu soxor ak waxu iñaan. Ay mënoo lii. Ñooñ nan xam ne man damaa gëm sama bopp ba toll fii ma toll. Ku ma mënoon, ku ma doon dimbali, dama yaakaaroon ay nit pour dimbali la. Te tey laa gën a mën a taxaw. Man damaa bokk si état, man damaa bokk si Cambérène, damaa bokk si village bi. Te bu soobee Yàlla damay dooni quelqu'un dans ce village.
Incha allah.
Billaay wallaay taalaay. Nan àndandoo boole xol yi, tàppe xol yi. Ñun Sénégal kenn warul wax kenn ku ñaaw. Ñun ñëpp war a àndandoo. Ñun ñëpp war a boole xol yi. Man nan far fu ne, mais bu jeexee nan àndandoo si dëgg. Nan àndandoo si ngor. Adduna Yàllaa ko moom. Fii kenn moomul kenn. Ay wax yu ñaaw nan ko bàyyi. Bu nguur gu bees am rek nit ñi di xalab nit. Waaw, du wax nit ñi ay nangam lan ay nangam, loolu rafetlu ma ko. Te du ma ko mus a rafetlu. Nit day gore. Waaw, gis nañ say jooy fii si terrain église bi. Bin la boole si nit ñi ngay jooy.
Ku doon jooy?
Waaw, gis nañ lépp. Kon na rafet.
Waaye fi mu ne koy waxal li yow.
Non, man ma yow man dama xamal la laa gëmul. Nit ku foo.
Kan la?
Nit ku nga xam ni xam nga mu yaakaar ne neex na àdduna rek lu la neex ngay wax.
Kooku di leen def métti na la xam naa.
Non, métti wu ma de. C'est que xam la moo ma metti, xam la moo ma metti. Ñun ay nit lan, ñun ay mala. Waruñu xasante wala di waxtante lu ñaaw. Ñun ay gor lan. Jomaay Yàlla na ko Yàlla def mu doon président bi gën si président yi. Billaahi wallaahi taala yi ñun da ko yéene. Ay sénégalais la ndax bu deful lu dul yoon.
Waaw.
Ñun day dal suñu kaw. Si dëkk bi leen dëkk, ñun dañuy ñaan jàmm. Li nit ñi am yaakaar si moom, Yàlla na ko Yàlla defal. Li am ñin ñi yaakaar bi am si Jomaay, Yàlla na ko Yàlla defal Jomaay.
Xanaa waxi Tapha Mbeur da laa metti.
Non, metti ma trop.
Da laa metti.
Daf ma metti, dafa am na lu ma wax lu ma metti. Billaahi wallaahi tallaahi.
Waaw, mais est-ce que du moom ki muy défendre lay.
Non, défendre ba bay tam nit dëmm. Défendre bay tam nit dëmm. Loolu rafet na. Nit kenn du ko tam. Nit da nga koy waxal lu rafet. Nit da ngay doon lu am njort bu ñaaw. Boo gañee nga gëlëm ñëpp. Wax ñëpp ni ah ñun de lii loon ñaan Yàlla, lii loon doon xeex, ay patriote lan, lii leen bëggoon Sénégal, lii ah Jomaay Yàlla may na ko, Yàlla na Yàlla continuer nii, li ñu doon yaakaar Yàlla bu Yàlla tas. Mais nit ñi tiim la, micro yi tiim la, ngay fecc fu ne, nit ñi di la yuuxu, nga yaakaar ni àdduna dafa jeex. Ku gëmul Yàlla rek ay tam nit. Ku gëmul Yàlla.
Fi mu ne moom moomee vent moom.
Non, moomewul vent. Lan la ñu ëppale bay moomee vent?
Moomee vent ndax
Billaay wallaay talaay moomewul vent. Ay citoyen lan comme moom, carte bi mu yor moom laa yor sama biir poche.
Waaw, moo leen gañe nag.
Waaw, non, Yàlla ko jik.
Waaw.
Mais dañu ëppale. Ñun ñu ay homme d'état, man homme d'état laa. Je suis un fonctionnaire d'état, man état moo may fay. Ñun danoo bokk ci état. Ñun duñ xalab état. Waaw, danoo toll ci benn concurrence moo xam ak benn xëccoo, ku ne am nga droit far fu la neex. Man fa laa toll woon. Te tey laa gën a assumer. Waaw, Jomaay Fay mii Yàlla na ko Yàlla defal li gën.
Incha allah.
Barke Seydina Limaamu ak weeru koor bi, Jomaay Yàlla na ko Yàlla jox li gën. Yàlla na ko Yàlla taxaw.
Incha allah.
Jeune yaakaar bi am, jeunesse bi yaakaar bi am, Yàlla na leen Yàlla taxaw. Mais nit du tam nit, nit du wax nit lu ñaaw. Waaw, man loolu dama koy dénoncer, bàyyi boo commentaire yi wax lu leen neex, nit ñi wax lu leen neex, mais nit du wax nit lu ñaaw. Nit du wax nit lu ñaaw ndax nit alalu àdduna jaru ko. Waaw, ku suurul rek, ku suurul rek ak ku gëmul boppam mooy wax wax ju ñaaw wala di yaakaar nit bay wax nit wax lu ñaaw. Mais nit da ngay doylu, nit da ngay suur.
Ok.
Waaw.
Am na solo, bëgg naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy Niang Ballo dafa am combat le premier mai. Mansour Ba tëggu ko, muy diggante Franc ak Bombardier le premier mai. Ñu ngi woo ñëpp, ah. Ñu ngi woo ñëpp le premier mai. Di woo Niang Ballo, Yàlla na ko Yàlla may ndam mu sedd guy. Dem na Maroc, ñëw na si jàmm. Xam nga ñëw na ànd ak gars yi si jàmm.
Kon Ñang Baalo, yàlla na ko Yàlla taxaw may ko ndam. Franc, yàlla na ko Yàlla may ndam. Xam nga, di ñaanal Talfa le gamer bi. Xam nga, yàlla na ko Yàlla may ndam le 1er mai. Di ñaanal mbëri dëkk Parcelle yëpp. Combat yi am, yàlla na Yàlla may ndam. Modou Lo, 1er novembre, yàlla na ko Yàlla may, astafurlah, novembre bi, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Incha Allah.
Xam nga, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di leen wax ni làmba ji, xam nga, ñëpp ñoo ko bokk. Sénégal ñëpp fi am. Sama dernier mot mooy li ma waxoon sànq laay wax: nit kenn du nit du wax wax lu ñaaw. Wax bu ñaaw ñëpp a ko man. Nan gën a rafetal. Di gërëm Mohamed, maa ngi leen di ziar yéen waa Zarak Vision. Li ngeen di def am na solo. Xam nga, di gërëm Mori Pël, sama kii bu mag bi. Xam nga, di gërëm Moussa Gueye.
Jaajëf.
Waa Mbay VIP fii ñu toog nag, Mbay VIP foofu ma gërëm nga Moussa Mohamed. Di leen gërëm daal, di jégalu ah kàddu yi bu juumee, bu ñaawee wala bu kiwee, buñ juumee rek ay nit lan, bu matee sunu borom la. Gërëm nañ ñëpp, sant nañ ñëpp, di ñaanal ñëpp na kooru jàmm.
Jaajëf.
Merci, peace and love.